Mbirum Chérif Diallo, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ak L'Observateur, Fatou Kiné, dafa mel ni tey journaux yëpp xëy na rek ci ay musiba yoo xamante ni daal Sénégal yeewoo na ko. Gis nga ko une L'Observateur d'abord, la xew fële ca Louga ak soxna si jàkk. Gis nga ko kon coroom li ne moom moo ko faat. Am na ay kaddu yoo xamante ne yëkkati na ko, jàpp ni rek kon moom waa ji dafa siif gone gi, bañ mu boole ko, moo tax kon mu daal di koy faat, dugal ko ci foos ba. Kii tamit di doomu Congo bi di soxna si Malé, moom it gis nga ko noonu, dafa mel ni ki ko faat di jour ab di congolaise bi. Ki ko faat ñëwaat na ci ginnaaw rek bi nga xamante ni kon ay xottu biteel la ko daal di jam. Buñ sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur, ñëwaat ci tiis wi Sénégal dundoon ci weeru mars bi ca Bignona. Njabootu ñi ñàkk seen bakkan ba léegi ñi ngi dund ay métit ginnaaw yooyu émeute. Doom nag li leen métti bokk na ci kon Ousmane Sonko mi nga xamante ni teewagoo fa. Barthélémy Dias, Khalifa Sall, dafa mel ni kon am na pression boo xamante ni moom Barth mi ngi koy teg Khalifa Sall ak équation Soham Wardini bi nekk seen diggante. Journal L'Observateur moo ni gisee ni waa ji moom gis ngeen ko di Mamadou Seydou Diallo, moom gars yi dañ ko jaawale woon ak Samba Boy bi ñu doon wax Akon, moom mi nga xamante ni kon nekkoon na fi rek def naka sudul noonu, ñu jaawale ko ba yóbbu ko ci kaso. Mu mel ni kon martyr la ndax injustice boo xamante ni dund na ko, ñu jaawale ko ki nga xamante ni kon moom la police waroon a jàpp. Ak tamit ba léegi doomu Congolais bi faat fii ci Sénégal, journal bi daal dina ciy ñëwaat. Japon bi dimbale Sénégal it, journal bi wax na ci. Le Quotidien moom, ginnaaw enquête, ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy local yi. Parti socialiste ak AFP di ay alliés président Macky Sall teg nañ pression njiitu réew mi jëm rek kon ci ñoom it bëgg nañu am ay mairie, rawatina mairie bu Ndakaaru, ak tamit AFP bëgg nañu am élu yu gën a yaatu. Bu nu sukkandikoo kon ci journal bi li ñu doon jàngat ak Ibou, mu mel ni kon perte revenu, baisse bi activité yi, mu mel ni kon artistes yeeg yu ni mel daal ñu ngi ci jafe-jafe. Journal bee gisee ni Madiambal Diagne, borom journal bi, ak Teliko, seen procès ba dàq nañ ko. Ji kii ci Soleil, moom mooy njiitu Banque mondiale, mi ngi reetaan. Dafa mel ni ñoom it bëgg nañ ci Sénégal buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, ndax résilience bi, maanaam Sénégal ni mu dékkoo jàngoro ji nga xamante ni kon moom mooy coronavirus ba nërmeelu ko. Journal bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax ba léegi ak wàllu koom, ndimbal li nga xamante ni kon Japon daal dina koy dimbale Sénégal ngir rek bor bi mi ngi noonu. Kon ba léegi rek Lotali Male Mole, moom nag moom mooy doomu Congo bi nga xamante ni faat nañ ko fii ci Sénégal ci HLM Grand Yoff. Libération daal dina ci ñëwaat ne ki ko faat moonte day bokk na ci njiitu réew mi jéggal ci korite gi ñu génn, muy loo xamante ni kon doy waar la. Te moom de ñetti reprise defere nañ ko ca parquet ci atum 2020. Moom waa ji mu mel ni kon multirécidiviste la, ku xam yoon la, di jafe-jafe ak wàllu yoon la. Journal bi daal dina ci ñëwaat bu baax a baax. La Tribune moom ci wàllu politique la ñëw ak redécoupage territorial jëm rek kon ci ni ci gars yi di ëppale. Mu mel ni kon président Macky Sall waxi démbam daal dina koy dàpp ak lam ca waxoon nam ko contré ba mu nekk ci kujje gi, ñëw ci nguur gi mel ni du moom. Journal bi daal dina ci ñëwaat ba léegi ak agression bi nga xamante ni am na ci HLM Grand Yoff ba léegi. Gone gi 28 at la amoon, ñu daal di koy boom foofa. Walf Quotidien moom ñëw ci Barthélémy Dias ak candidature ci mairie bu Ndakaaru, risque yi nga xamante ni moom bu ca wéetee, moom ni mu ci bëgg a wéetee la ko ca mën a fekk moom Barthélémy Dias. Moo tax journal bi tuddee ko échappé solitaire, ak tamit obstacle yi nga xamante ni jëm na ci wàllu woowu. Vieux yaa ngi fast track affaire yi. Waaw, ñu ngi ci Les Échos ba léegi ak tamit li nga xamante ni kon mooy wàllu napp gi. Dafa mel ni kon gars yi dañ fay bëgg a jëlee Chinois yi, indi Espagnol yi. Ñoom xëy na ñooy gën a jub ci na ni nappee ak yoo xam dana ko sàmm, ndax am na espèce yoo xam ne bëgg doon ñu yàq ko fii ci Sénégal. Conflit israélo-palestinien ba léegi, Sénégal mi ngi am ay initiative ca Nations Unies ngir jàmm daal di am. Ba tax na si ka leen fa teewal di ambassadeur Cheikh Niang am na ay jéego buñ sukkandikoo ba léegi ci Les Échos. Ginnaaw Les Échos, L'As moom it ba léegi rek ci xiiroo bee ŋaayoo bi jëm ci élection locale yi, jëmm yi ñun xàmmee nan so, rawatina la bataille de Ndoukoumane dina am diggante ki nga xamante ni kon moom mooy Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow, Seydou Sow mi nga xamante ni moom moo jiite ministère bi ñu dénk wàllu urbanisme. Ñëpp mel ni kon Benno Bokk Yaakaar boo sàgganul jafe-jafe ji am ba ci Abdoulaye Balde moom it Ziguinchor, est-ce que mbir yi dina yomb ci moom? Local yi ba léegi ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias moo nekk ci xëtu Vox Populi, moom nee na jafe-jafe mënul am ci digganteem ak Khalifa Sall. Cessez-le-feu, gars yi teg nañ ngànnaay yi diggante Hamas ak Israël jëm rek kon ci jàmm mën a amaat fële ca diggante Israël ak Palestine. Ñu wax ba léegi rek ci Source A, moom daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy installation Rufisque benn, li nga xamante ne mooy sixième four bu Sococim jëm rek ci wàllu ciment. Mu mel ni kon musiba la ci wàllu environnement, alerte rouge la ko journal bi daal di tuddee.
Ñu jeexale kook suñu record d'abord, moom ñëw ci waat làmb ji, premier face à face diggante Reug Reug ak kii di Guy gi, dimanche la fii ci Télévision Futurs Médias. Malick Thiandoum mi ni dalal jàmm ci kër gi, moom it moom dana ci def première apparition buñ sukkandiko ci journal bi. Ñoom it, ñoom Idrissa Gana Gueye, dimanche xëy na ñu ngay jongante di xaar ndax Paris dina mën a nekk championnat am déet. Jeexale kook sunu làmb léegi, Tapha Tine ak tamit Balla Gaye 2, Boy Niang moom it mi ngi ci daal jafe-jafe, nee na marto ak lankulim la ko tuddee, ndax ñaar ñi nga xamante ni kon ay ponkal lan mu ba nar a bëreek ñoom du yomb. Combat bi tamit gis nga ko daal dina ci ñëwaat ak bébé Julde ak Youssou Ndour. Ñoom it dafa mel ni combat bi Mouhamed Diop daf koo kàlle 27 fan ci weeru juin.
Du nu yàggal, dañuy dem léegi léegi RFM fekk ji fa Babacar Fall ak ganam.